Àl leen seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Ñu dooree ko ak Libération mi ñuy xamal ni reddition des comptes bi tàmbali na, ndax rapport yu baree bari yóbbu nañu leen ca DIC ak ca section de recherche, te parquet bi yóbbu na dossier yu bari ci ñaari direction service yooyu le. Coowal Prodac, IGE moo ciy taxaw taxawaayu partie civile, te yéenekaay bi nee na lu ëpp 30 doomu aadama yoo xam ne dañoo njort ci ñoom ab luubal, seen dossier moo nga ca police de l'air ak des frontières. Ba tax Abdoulaye Seydou Sow mi fi nekkoon ministre, nga xam ni daa waroon a ànd ak délégation équipe nationale bu football bi, ak Mamadou Gueye mi jiite woon domaine, dañu leen a tax téye foofee ca AIBD. Ba tey L'Exclusif moo ngi ñuy xamal ni gannaaw Lat Diop ak waa police, Cheikh Oumar Anne ak waa gendarmerie ñoo ci topp. Ba tax yéenekaay bi ne état moo ngi topp ñaari jege ñaale wu Amadou Ba ak ex ministre yu Macky Sall, ndax nag kenn ki dañu ko tere mu génn réew mi, ki si des ñu koy surveiller surveillance bu taratar. Ba tax 2 minutes pour lire l'essentiel ne ayu bés bii ñu nekk, xol yi dina tàng, mer yi dina bari torop, ndax jege ñaale wu Macky Sall yi di ténor yi nga xam ni ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar dinañu leen woolu. Député yi itam ci suuf si la ñu nekk. DPG bi kenn xamul ba xam dina am am déet. Amadou Ba mi ñu ne rek ay nitam la ñuy topp jamono ji, critique dina def tey déclaration de nouvelle responsabilité. Yéenekaay bi ne fi mu nekk nii défaite électorale bi ma wannaasu na ko, li ci xew lépp itam fàtte na ko, ba tax nag mu bëgg a doxal politique am. Li ñëpp di xaar nag, L'Observateur nee na mooy li elimaanu jëwrin ba woon di moom Amadou Ba war a wax tey. Yéenekaay bi ne datu 9-9 bi nga xam ni moom la jàpp ngir nag li nga xam ni mooy politique am mu daal di koy door, waaye taxawal parti politique am am na ay secret. Assemblée nationale bi ñuy laam-laamee ba xam dinañu ko tas am déet. Le Grand Panel quotidien nee na Seydou Gueye bu waa APR ànd na ci. Le Verdict News tekki ni législative yi nga xam ni ca la ñu jëm, Pastef door na benn appel à candidature ngir député yi. Ñu wëyal ak Le Soleil mi ñuy xamal ni réewum Sénégal defaraat na taxawaayam ci lu soxal ressources minières yi. Premier ministre Ousmane Sonko ci samedi bi fësal na gis-gis bi gouvernement bi am ci ni ñuy yoree phosphate bi, te Maroc la ñu ci jël exemple. Yor yor bi moom it ci quatrième journée nationale set setal sunu réew ci la dikk. Yéenekaay bi ne projet bi tàmbali nañu ko jëmmal, ndax Sonko nee na Matam balaa yàgg dara dina nekk poumon économique ndax transformation phosphate bi nga xam ni moom la ñu fa nar a amal. Ba tax La Dépêche ne Sonko ci opération de séduction la nekkoon foofee ca Matam ci journée nationale set setal sunu réew. Moom Ousmane Sonko, L'info nee na xamle na ni njiitu réew mi dina amal adresse à la nation, maanaam dina wax ak askanu Sénégal ngir xamal sénégalais yi fan la fekkee réew mi, si yan anam lañu ko fekkee, te bu ca noppee jëwriñ yi ku ci nekk di ay ministre am di nga wax rek si wàll wi ñu la dénk ana nan nga ko fekkee. Ki ñu dénk njàng meek njàngale mi di Moustapha Mamba Guirassy, L'éveil nee na moo ngi woote mobilisation acteurs yëpp yi nga xam ni soxal na leen ci mois national de l'alphabétisation. L'informateur ñëw ci coowal ONAS bi ak plainte bi nga xam ni Thierno Alassane Sall defoon na ko. Moom Thierno Alassane Sall nag ne procureur dalal na xelam, ndax nag ñu ngi xaare audition yu baree bari jëm ci wàllu woowule. Babacar Mbaye Ngaraaf moom li ko jaaxal mooy teg loxo bi ñu teg loxo commissaire Keita. Coowal Cheikh Oumar Diagne jeexagul ba léegi, ndax Révélation nee na gannaaw kàddu yi mu yëkkati woon jëmale ko ci tarixa yi Kaolack, Tivaouane ak Touba, li ñuy sàkku kay mooy ñu tekki ndombol tànkam. Aïda Mbodj ci suuf su aane Cheikh Oumar Diagne ci ay responsabilité boppam la nekk, ndax muy Joomaay di Sonko kenn taxewu ci wala nga laale ci taxawaayam. Ba tax yéenekaay bi ne Cheikh Oumar Diagne jamono ji il est seul contre tous. Booba fekk na Barthélémy Dias mi maire bu Ndakaaru ne saraax ci gém bi. Les Échos ne gannaaw Dakar bi ñu bokk, annoncé na Sénégal bi ñu bokk. Ba tax yéenekaay bi ne Barth élection présidentielle yu 2029 moom la nekk di waajal. Kon jamono ji ñu jàll ci Le Quotidien mi ñuy xamal ni jub jubal jubanti bi di slogan bi nga xam ni nguur gu bees gi moom la ñu am mujjee naa doon symbole de la République, ndax yéenekaay bi nee na.